Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Caxabal TV ak waa Pexxe TV. Tey ñu déplacé wu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye, ñëw seet fi Reug Reug. Mais ki nga xamante ni moom ngeen di jàkkaarloo nii, moom mu ngi tudd Cheikh, moom moo yore li nga xamante ni mooy maanaam socialu Reug Reug. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si làmb bi nga xamante ni Reug Reug jóge na fa, diggante mag ak Guy gi. Am na yu bëri yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dégg nañ ko si, waaye yaakaar naa ni Cheikh mi nga xamante ni moom moo yoroon social bi, buñ ko tàllee suñu micro dina am yu bëri yi nga xamante ni tamit dina leer. Mais balaa ñuy tàmbali waxtaan bi rek, dañuy bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh mu nuyu mbokku téléspectateur Caxabal TV bi yëpp ak waa Pexxe TV. Cheikh, ñu ngi lay dalal.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu suñu sëriñ Seexuna Ahmad al Xadim xaadalaahu loxo matar loxo, di gërëm waa Sénégal yëpp, di gërëm waa Caaro yi, di nuyu waa Joal bi ma dëkk, di nuyu Sénégal yëpp daal, ñi ñuy jàppale yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Jaajëf Cheikh, yaakaar naa ne nuyoo bi am na solo lool. Donc Cheikh, ñu jublu si waxtaan bi. Ñu gis ni Reug Reug dafa jóge si benn combat bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am na si ndam bi nga xamante ni ñu bëri bon rafetlu nañ ko, mais am na si ñi nga xamante ni tamit ñu ngi naan bon dafa am li tax mu am ndam li, que ni ki mu doon bëreel dafa am gaañu gaañu, loolu moo tax mu yomb ci moom. Tey wax yooyu noonu di am si li nga xamante mooy maanaam géewul làmb, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak si axlu làmb bi, ñi wax ni bon guy gi wérut moo tax mu daan ko, ñi naan bon da ko daan parce que da ko mën. Yow ban jàngat nga si am en tant que ki nga xamante ni moom moo yor socialu Reug Reug?
Waaw, loolu moom jàngat bi ma si am bëriwul, parce que nit ki tamit mënoo xam sa bopp xam ñëpp, du dëgg. Ñun l'essentiel liñ waroon a def def nañ ko, loo xam ne lépp lu ñuy may ndam la rek, amul benn détail boo xam ne bàyyi nañ ko si. Acteur bi tamit li nga xam ne moom la waroon a def muy entraînement am ak contact am ak lépp matal na ko, ñun ñu ñëw. Mais en cas de ay dafa gaañoog yooyu moom moo tax ñu am ndam. Non, loolu moom wax dëgg ñoom la concerné quoi.
Donc yow combat bi li tax ngeen daan ko, yow si position bi nga nekkee mooy que ni da ngeen ko daan, c'est parce que da ngeen préparer combat bi.
Waaw, parce que lool moo ñu war si côté yëpp. Mais tey mënuñu ne dafa gaañu moo tax ñu daan ko affaire yooyu, parce que tamit mënoon naa gaañu ñëw daan ñu, du dëgg. Ñu koy ñaanal wër, di ko ñaanal ay mbokkam yëpp. Waaw, comme nee na dafa gaañu moom ñu ngi koy ñaanal mu wër ak jàmm ak salaam.
Ñu ngi dégg si benn site internet ñu ne Reug Reug moom si boppam nangu ne ni que guy gi bi mu jàkkaarloo jour làmb ji, guy googu noonu na nekk na guy gi nga xamante ni nekkul à 100%, maanaam moom avoué na que ni guy gi dafa gaañu woon. Yow mi nga xamante ni yaa ngi woon foofu yow tamit, bon loolu loo ci wax?
Ah, mais comme acteur bi moom moo avoué ne dafa gaañu, man moom amatuma dara lu ma si wax, kon nañ ko jàppal lool rek.
Kon Reug Reug lu mu wax, yow mi nga xam ne yaa yoroon social bi, bon yow yaa ànd nga si wax jooju.
Ah, su fekkee moo ko wax, su fekkee moo ko wax.
Non, boo ne bu fekkee dafa mel ni yow bon tey jii nii Reug Reug bon xamoo ko wala maîtriser ko, yow mi yor social Reug Reug war nga mën a xam Reug Reug lu mu wax ak lu mu waxut.
Non, maîtriser naa ko, mais xam nga tamit comme ni nga ko waxee rek, comme adversaire bi loolu la wax, nit tamit da nga koy jàppal ay kàddoom rek ba keroog.
Reug Reug si boppam moom nangu ne ni guy gi dafa gaañu woon.
Waaw, kon nañ ko jàppal lool rek, ndegam moom nangu na ko, du noonu. Waaw, kon kay loolu amatuma dara lu ma siy teg.
Kon loolu moo tax ngeen daan ki nga xamante ni mooy maanaam guy gi.
Non.
Guy gi bu nekkoon à 100 bon di ngeen am ay jafe-jafe.
Non, man moom jusqu'à preuve du contraire du ma d'accord loolu. Man damay jàpp ne entraînement bu doy lañ yóbbu liñ war a yóbbu yëpp, suñ borom may ñu ndam. Man loolu laa jàpp quoi.
Donc guy bu nekkoon à 100 tamit da ngeen koy daan.
Ah, loolu moom mu ngi si loxo Yàlla, parce que tamit man xaw ma guy gi nu mu paree, xaw ma moog ay mbokkam nu ñu paree, du dëgg. Man sama athlète rek laa xam, moom laa mën a juger daal.
En tant que yor social, fan ngeen dugaloon guy gi, fan ngeen ko dugaloon ba mu gaañu? Yéen da ngeen sadit de. Yéen ngeen yor social, làmb rek war na mën a tax ngeen def nit ki yenn yi ba mu gaañu, ba nga xam ne du mën a ñëw si làmb ji nekk en forme. Loolu est-ce que jar na ko? Fan ngeen ko dugal?
Non, mais wax mu àgg sax suñ borom la neex, du dëgg. Ñun du ñun ñooy teg nit gaañu, du ñun ñooy jox nit wër, parce que ñun.
Mais yéen a yor social, yéen a dem si àll bi di suul turu nit ñi, di leen sëfa ki di leen def lu ne.
Waa, mais déggoo li ma la wax, dama la ne wax mu àgg sax suñ borom la neex, du dëgg. Ñun bu doon ñun ñooy teg nit feebar di teg nit wër, ñun ñii dañuy feebar.
Tey soo demee suñu kër, am na ay médicament, am na ay ordonnance, du dëgg? Kon ñun nekkul ñun ñooy teg nit feebar, nekkul ñun ñooy teg nit wër. L'essentiel, suñ ñu joxee avance, jox suñu moroom avance, dinañ def liñ war a def yëpp, def suñu devoir, parce que dafa am loo xam ne tamit ndam si loxo suñu boroom la nekk. Mais nit ki, l'essentiel, defal li nga war a def rek, loolu mooy l'essentiel bi, du dëgg? Voilà.
Mais def li nga war a def, ngeen lekk si làmb ji ba def nit ki loo xamante ni lu metti, sëf ko wala liggéey ko ba nga xamante ni après moom du mën a nekk, loolu est-ce que jar na ko tamit?
Mais sëñ bi, yow da ngaa fekk fu ñuy sëfee wala?
Loolu làmb ji gis nañ ko fii te ba pare mbër yi yàgg nañ ko wax. Da ngay gis benn mbër boo xam ne day génn ñëw ne man mbër bi li ma defoon. Kon ñun xam nañ li làmb ji nu muy doxee. Yow mii yor social bi, xam nga làmb ji nu muy doxee, kon bu ko weddi, lan ngeen def sa waay?
Non, man li ma dama laa posé question de, xam nga yow yaa may posé question, mais man dama la ne ba xam yow da ngaa fekk fu ñuy sëfe wala nu mu demee noonu.
Damaa dégg ay nit yi nga xamante ñoom ñoo nekk si làmb di ko wax.
Ah, da ngaa dégg ay nitu làmb di ko wax. Waaw, da ngay est-ce que tamit doo dem laaj ñooñ ñu dégg ko, parce que ñooñ ñoo la si gën a mën a andi ay leeral de.
Kon yow mi yor social Reug Reug, si ban anam nga ko yore?
Si ban anam? Ñaanlu rek, parce que ñaanlu moom Sénégal lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, du dëgg? Ñi nga xam ne du ñu ay mbër sax dañuy ñaanlu, rawatina nag ki nga xam ne day sumeeku, ay milliers de personnes taxaw di ko xool, ku nekk di wax. Comprendre nga? Ñun loolu si facette boobu la ñuy doxe quoi, mais du caayan que ne dañuy dem di def nit lu bon affaire yooyu, parce que bu dul dara tamit ay jullit lañ, te làmbu day jeex. Ñaan nañ Yàlla bu làmbu jeexee ñu nekk si leneen, comprendre nga? Ñun noonu la ñuy doxe quoi, mais du caayan que ne dañuy ñëw di def nit loo xam ne lu bon la, parce que lii benn 15 minutes la rek, après ku nekk dem quoi.
Reug Reug, est-ce que neex na nekkal si côté boobu noonu? Maanaam comme dañuy gis yenn mbër yi nga xam ne da ngay nekkal ñoom yor seen social, mais boo indee dara ñu indi dara, wala boo indee dara ñu jël ko xeeb ko, bañ ko teg, bañ ko gëm daal. Est-ce que neex na nekk ak si côté boobu noonu?
Waaw, xam nga loolu moom du si mbër, si comportement doomu aadama la rek. Nit dafa am loo xam ne mooy base relation, muy lan? Muy confiance. Xam nga, yaakaar naa ne nit boo demee ba jox ko sa xaalis mu dem, ngay ñëw di ko andi di ko teg, mieux vaut nga bañ kaa jox sa xaalis. Xam nga, bu dee côté boobu moom amu si problème daal.
Ah, ñu doon dégg Reug Reug moom, wax dëgg Yàlla, ba muy nekk si làmb ji dafa doon def bëre simple la doon def. Ñu bëri bañ doon wax ñu naan Reug Reug, wax dëgg Yàlla, bu duggee si làmb lutte avec frappe dina si am ay jafe-jafe. Ñu gis ne ni bu mu ci duggee ba léegi Yàlla mu ngi siy jox, Yàlla mu ngi ko siy jox ay ndam. Donc loolu li ngeen liggéey la wala lu nekkoon ci moom la?
Waaw, parce que dafa am loo xam ne gars yi dañ kaa umpale rek. Bëre lutte avec frappe la njëkk a pratiquer que lutte simple. Xam nga, parce que bëre dóor ay am na ay combat bëre dóor ba pare soog a continuer di bëre simple quoi. Mais nit ku nekk tamit sa destin fi la Yàlla jaarale rek, il fallait que nga jaar fa, du dëgg? Noonu la demee, mais Reug mbëru arène la.
Voilà, donc yaakaar naa ne li nga wax foofu noonu leer na. Mbokku téléspectateur Caxabal TV ak Pexxe TV, ñu leen di fàttali ñu ngi fii si Thiaroye jàkkaarloog Cheikh mi nga xamante ni moom moo yor socialu Reug Reug. Ñu waxtaan ak moom si li nga xamante ni mooy maanaam lamb bi nga xamante ni Reug Reug jóge na fa. Yaakaar naa ne li mu jot a développé am na solo lool. Donc buñ jógee si loolu noonu, ñu ngi dégg Reug Reug si benn wax, si benn nit boo xamante ni xam nañ ko, mënuñu Reug Reug dafa seetaan benn jour ay lamb, mu toog ak ay kilifam ak ay waajuram ak ay nitam, mu seetaan ñoom Balla Gaye, ñoom Tyson, ñëpp mu seetaan leen ba pare mu génne fa benn kàddu ne yaayam: ñii ma seetaan fii ñëpp man maa leen mën. Loolu ci lan la ko teg?
Waaw, mais loolu si gëm sa bopp la rek. Loolu moom amul leneen lu ma siy wax, si gëm sa bopp la rek, parce que nit moom, comme niñ koy waxee rek, borom bitigu mbagg boo gis magasin moo nekk ca xol ba. Xam nga, te nit yaakaar naa ne looy dem te amoo si gëm-gëm, non, mieux vaut nga bàyyi ko, parce que làmb dafa doon benn affaire boo xam ne gaaw na si tedd loola, waaye gaaw na tamit si torox loola, parce que sooy xool la plupart ñi échec si làmb yëpp, soo xool seen dund day metti, du dëgg? Kon nag loolu gëm-gëm nga si war a doxe, parce que nit warul tiim moroomu góoram sax naan kii moo ma man wala kii moo ma ëpp doole. Dafa am loo xam ne si yow lay nekk quoi.
Donc wax jooju noonu yow da nga koy dëggal, ak fan nga ko teg?
Waaw, si gëm-gëmam la ko teg, man waxuma ko de, moom moo.
Yow laa wax, yow wax jooju noonu, yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ak moom, yaa ma gën a xam Reug Reug. Wax jooju mu wax ba mu seetaan ñoom Balla Gaye, ponkal yëpp mu seetaan leen, mu ne yaay ji ñii ma seetaan fii ñëpp man maa leen mën. Yow wax jooju da nga koy dëggal? Bu fekkee da nga koy dëggal tamit, fan nga ko teg? Si mystique wala si mën bëri?
Non, si gëm-gëmam laa ko teg rek. Moom ku ko xam-xam ne gëm-gëm lay doxe quoi.
Moom lu mu wax si làmb rek tegu ko si dara, si entraînement am ak dooleem ak gëm boppam fa la ko teg quoi.
Donc wax jooju dëggal nga ko.
Ah waaw. Lu tax du ma ko dëggal, dama koy dëggal kay.
Tegoo leen ko si mystique.
Non.
Ay nee làmb ji léegi mystique la de, nekkatul ay mën bëre de.
Non, làmb mystique la. Mbër moom pour dire vrai da ngay complété. Parce que tey jii nii bu doon mystique kese la, di nga gis sëriñ yoo xam ne ñu ngi lay ñaanal te am nañ doom yu toll ni yow te gënoo leen a bëgg million. Kon daa am loo xam ne avant mystique daa am lu ko jiitu. Loolu nag bu nekkee ci yow lépp day yomb si yow quoi.
Jaajëf, ñu dugg feneen fi nga xamante ni waaw, avant ñuy tëj sunu li nga xamante mooy waxtaan bi, mooy que ni ñu gis ne ni Reug Reug jamono ji dafa am fu mu teg bëtam. Ñu ngi gis mu ngi wax ak ñoom Lac de Guiers di leen tëkkoo ak ñoom, comment dire, waaw, ñoom Lac de Guiers laa mën a citer. Tey Reug Reug jël ay bëtam teg ko foofu noonu, loolu stratégie la pour mën a am ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp si Lac de Guiers, wala moom war na mën a dëkku Lac de Guiers daan ko.
Non, mais làmb moom amaana loolu ku mu jaaxal si làmb rek da ngaa bees si làmb. Mais làmb noonu la baaxoo te noonu lay mës a baaxoo. Làmb tey da ngay bëreeg say morom, jël sa bët teg ko si say mag, du dëgg. Tey tamit yow un jour viendra say rakk tamit ñu rek ni ngay gisee moom teg na bëtam feneen. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi teg seen bët si rek, noonu rek la demee.
Ñu gis nañ Lac de Guiers tontu mu Lac de Guiers wax ne carrément que ni ah booy boobu noonu la liggéey quoi, maanaam da ko sous-estimé mun nañ ko wax, maanaam da ko xeeb quoi, maanaam nee na na liggéey ba si kanam, waaye buñ ko joxee tamit dina bëri moom te Lac de Guiers dafa aay si mbooy yi. Tontu boobu loo ci wax?
Waaw, mais loolu moom du loo xam ne lu ñuy jaaxal la wala affaire yooyu genre, xam nga, parce que tout le temps nga dégg fi mbër sous-estimé fi nit, comprendre nga. Tey mu ngi mel ni guy gi rek, guy gi avant ñëw bëre nee na bokkuñu plan A B xaw ma lan ak lan ak lan, xam nga li ma lay expliquer, te teewul bi ñu waree bëre dañoo bëre. Loolu moom ak làmb ñoo ànd quoi, xam nga, parce que tamit loo gis rek bataille psychologique dafa am si bëre, stratégie dafa am si bëre. Loolu kese la, mais du leneen quoi.
Mais Lac de Guiers dafa aay si booy de.
Waaw, Lac de Guiers dafa aay si booy yi moom, loolu moom dañ koy bàyyi ba mu dajeeg booy yi rek.
Ah mais daje na fa booy di freiner, di leen freiner de, ku ci mel ni tey jii nii Boy Niang.
Non, waxuma booy yooyu de, ba mu dajeeg ñun laa wax.
Ah lu tax nga ne waxoo booy yooyu noonu? Yow Boy Niang dafa nekkul mbër wala nu mu demee noonu?
Non, waxuma Boy Niang du mbër de.
Ah da nga ne yow waxoo booy yooyu noonu. Dafa leer de, gaa yi ngi lay seetaan.
Yow yaa ma ne Lac de Guiers Dafay freiner booy yi.
dafay freiner booy yi. Nga ne waxoo booy yooyu.
Non, waxuma la lool de, da nga ne Lac de Guiers da waa déglu ma rek, ñu ngi may seetaan. Da nga ne Lac de Guiers dafa aay si booy yooyu noonu. Ma ne la bàyyil ba mu dajeeg booy yi.
Daje na ak booy yi.
Waaw, nga ni ma daje na ak booy yi, ñoom Boy Niang. Ma ne la waxuma la booy yooyu, ñun laay wax, ñun ay booy lañ.
Léegi Boy Niang du booy wala Boy Niang dafa mënul bëre wala dafa xamul dara wala nu mu demee noonu?
Non, mais xam nga non, ba tey waxuma.
Wala Boy Niang ak Reug Reug du benn.
Boy Niang mbër la, parce que tamit làmb ji loo mën a dégg, ku doonul mbër doo ci fayeeku sax 1 million bay àgg si ay million, du dëgg. Boy Niang mbër la, mbër kaamil la, parce que fii ku dem ba dégg daali rek mbër nga, xam nga, di ko nuyu au passage, mais waxuma la comme Lac de Guiers Boy Niang du mbër affaire yooyu noonu de.
Kon gëm nga ni Lac de Guiers bu jëlee ki nga xamante ni mooy maanaam Reug Reug, Reug Reug da koy defaral.
Ah bien sûr, ñun ku dul Lac de Guiers sax, parce que Lac de Guiers kese du fi mbër, xam nga, parce que ñun sooy xool moom gëm-gëm bopp moom la ñuy tëddee, moom la ñuy yeewaale. Ñun dafa am loo xam ne dafa nekk suñ kanam.
Lan la? Loolu laa bëgg a xam.
Ñuy ñaan Yàlla àgg fa au sommet, xam nga, te liggéey la laaj te ñu ngi si quoi, mais du ay caayan que ne ay wax moo ñu ko war a may, job moo ñu ko war a may boobu.
Jaajëf. Ginnaaw Lac de Guiers, gis nañ ni tamit ki nga xamante ne mooy Balla Gaye moom mu ngi may chance ñi nga xamante mooy ndaw ñi. Est-ce que yéen pare ngeen tamit pour mu may leen seen chance?
Ah parce que yow tey Balla Gaye moom képp kuy mbër rek ñaan nga Yàlla bëreek moom, parce que loolu la suñ borom dogal si moom, xam nga, comme niñ koy ñaane si Bombardier di ko ñaane si ñeneen ak ñeneen, comprendre nga, parce que rek sooy xool tey làmb ji moom mooy seul mbër bi nga xam ne moo fi ëpp adversaire, comprendre nga. Tey imaginer yow doone à part Siteu doone Reug Reug kii du combat, parce que ñëpp la ñuy bëreel, comprendre nga. Kon nag ñun am na loo xam ne moo ñu xaar, moo ñuy xaar, Mais pas ay wax, parce que dafa am loo xam ne noonu lu metti lu ñu war a percer la, parce que lu ñu percer rek doyul, am na lu des.
Jaajëf Cheikh, ñu jeexal suñu waxtaan si li nga xamante ni mooy maanaam bisu le 13. Est-ce que pare ngeen pour jël li nga xamante ni mooy avance pour sauver le 13?
Le 13. Ah waaye di nuyoo passage li Nicolas suñu papa, di masawu Ama Baldé ak Modou Lo, parce que metti na trop mbër bu pare ba dem ba war a bëre, xam nga kenn ki am blessure. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di masawu Modou Lo, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm bam taneeg jàmm ak salaam. Waaw, ñun pare nañ pour sauver bés bi. Kooku kay moo ñu doon gënal, parce que ñun soo xool tey rek da doon bëre vendredi, samedi, dimanche, lundi, du dëgg. Kon nag tey bu ñu demoon bañ ne combat bi une semaine si des sax ñu jox ñu ko, dañ pare nañ, parce que ñun ay xale lañ quoi. Ñun làmb rek mooy ci làmb rek la ñuy dox, ñun amuñu leneen lu dul bëre.
Kon pare ngeen pour sauver le 13 pour jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Ah waaw, ko kay boobu mu doon dañ kaa sauver sax fa lay dàqe.
Ama Baldé.
Ah waaw.
Bi da ngay wax waaw waaw pare wax foo ko teg.
Man nag dama la benn affaire, gis nga rek tant que nit daanu ko ba toog si kawam du ma gëm ne mbër daan na ko, pour muy leer lool. Waaw, loolu kese, amul leneen.
Jaajëf Cheikh, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo lool. Xam naa dinañ fi ñëwaat waxtaanaat ak yow. Tey boo doon def kàddu bu mujj la lay doon fii si Caxabal TV ak Pexxe TV?
Waa, di gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di gërëm sama gaay yi ngeen fi fekk, xam nga ñoom Dëwur, Alaaji, gaay yëpp maa leen di gërëm, ñoom Maa Njaay, Ous Baye Ndëri, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëm waa Caaro yi bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Ku si nekk rek yaa xam li nga bëgg, yal na la ko suñu borom defal te mu doon li gën si yow. Di gërëm waa Sénégal yëpp nag.
Jaajëf.